Duñu daanu, duñu daanu, duñu daanu. Fekk ñoo ngi ànd ak As Barham, duñu daanu, duñu daanu, duñu daanu, duñu daanu. Fekk ñoo ngi ànd ak As Barham, duñu daanu. Bur Yàlla moo ko jagleel, duñu daanu. Fekk ñoo ngi ànd ak As Barham, duñu daanu. Waaye Seex Tijaani Baay.
100% révélation, 100% VAR. Mbokk yi, damay ragal tey ku seetaan émission bi ba mu yegg jëlee ci loo mësta xam, waaye tamit jëlee ci tiitaange, waaye jëlee ci xol bu féex lool. Mbokk yi, bu ngeen bàyyee xel di ngeen xam ne cheikh bi gëj naa génn def émission sol lu weex. Waaye lan moo tax tey kaala gi mu jiital lu ñuul, def ci lu weex, waaye def ci jaune? Trois couleurs la kaala woo. Sëñ bi du def dara ci hasard. Gannaaw ba mu defee ay révélation ci chirurgie bi nga xamante ni gone gu jigéen gi def na ko ba ñàkk ci bakkanam, tey amaat na yeneen i révélation ci chirurgie, waaye révélation yi gën a doy waar dama koy denc ba ci làmb ji. Xam nañ ni làmb dafa am ci week-end bi, waaye victoire dafa feeñ. Ci kan la féete dina leer ci biir. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, borom li jaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, borom alamin di Cheikh Ass Barham. Tey dafa fas yéene génn. Émission bu gàtt lay doon ndax fàttali, émission bu gàtt lay doon ndax dañ ko bett, waaye émission bu gàtt lay doon ndax axlu làmb ñoo koy xaar ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante moom mooy Zarko. Ñi ngi naan Sa Thiès dañu ko xabtal, ñi ngi naan Balla Gaye ñëwul ci open press su Sa Thiès, ñi ngi naan sax Sa Thiès am na loo xamante ni daf cee teg tànkam. Moo tax sëñ bi gisul loolu de, waaye li mu gis dina feeñ ci biir émission bi. Ay révélation yu doy waar, arrestation yi yéen a ngi koy gis ba ci Moustapha Diakhaté, condamnation am cheikh bi daf koo waxoon. Tey daan ci àddu, waaye dafa gis ni Moustapha Diakhaté bu tëddee day yóbbaale. Kan ak kan la, yan tur la, waaye yan tur ñoo nar a génn ci listam bi mu yor nii ne dinañu génn kaso lu yàggul dara. Liste boobu gis naa ci tur yu mag. Balaa boobu dañ koy bàyyi Cheikh Ass Barham, borom li jaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, borom alamin, mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Sax dama naan ko borom réew mi. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Alhamdulillahi bi nixmatu tatumu sali xat. Allahuma sallallah seydina Muhammadin wasalim wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullahi. Jërëjëfatee Seex Ahmadou Seex Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu. Jërëjëfatee Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Jërëjëfe Seex Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu. Jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Jërëjëfe Seex Ahmada Tidiane Serif. Jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Lamine, émission bi Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul laa ko may. May ko Seex Ahmada Tidiane Serif. Ñaar ñi nga xam ne lépp loo xam ne Ass Barhama mu ngi koy développé ci mbëggeel muhabba ci jëmmam, mu ngi koy jëlee ci ñaar ñooñu. Lamine, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ca yàllam ji nga xam ne moo fi nekkoon. Ba fi dara newul, Yàllaa fi nekk.
Ndeysaan.
Ba lépp ñëwee fekk ko fi, Yàlla lañ fiy bàyyi. Bu lépp demee, Yàlla rek moo fiy sax. Yàlla boobu sax noonu nag, jël naa yàllaam ji nga xam ne moo jël léppam jox ko Seydina Muhammad. Yàlla bi nga xam ne moo jël yonent bi, lépp luy Yàlla mu tajjale ko ci jëmm Seydina Muhammad, jëmmu Muhammad. Yonent boobu nag laa jël jaarale ko ci sama sëriñ ba Seex Ahmadou Tidiane Serif, ne jërëjëfe Seex Ahmad Tidiane Serif, jërëjëfe Seex Ahmadou Tidiane Serif, jërëjëfe Seex Ahmadou Tidiane Serif. Ba ma jaaree ci Seex Ahmadou Tidiane Serif nag, ma jaarale ci kilifa diine yépp, ziare leen Touba. Maa ngi leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla xalifa bi Yàlla defal ko jàmm. Jógee fa dem fi nga xam ne mooy Tiwaawoon, ñaan Yàlla xalifa ba Yàlla defal ko jàmm, Medina Baye, Omar yéen jàngu bi ñëpp at waa Laayeen, képp koo xam ne yaa ngi doon kilifa ci réew mi rek.
Ndeysaan.
Sëriñ Ass Barhama jox na la sa cër, jox la. Une pensée pieuse à nos morts, que leur âme repose en paix et au paradis. Que le Tout-Puissant nous assiste et nous fasse à nos endurants. Que Dieu nous protège de toutes les perditions et bénisse nos familles. Képp ku nekk ci kaso, Lamine, maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla na la fi Yàlla génnee.
Amiin yaa rabbal.
Képp ku nekk ci hôpital, Yàlla jox la feebar, Yàlla na ko Yàlla rocci mu gën a setee. Képp koo xam ne yaa ngi ci jafe-jafe ci àddina bi, Yàlla na Yàlla rocc la. Lamine daal, tey émission bi wax ci du gudd, yàq wax ju bëri, ndax li ñu war a def la bëri na.
Bismillah Lamine.
Bismillah, daf ma delluwaat kàddu gi, waaye di jégalu soppe yi, xarit yeeg am di jàmme, di leen wax déwénati leen, baal leen ñu àq, baal nañ leen bu baax a baax a baax. Waaye baat bi ni mu mel, activité yeeg kërti kërti rek la, ñu ngi koy jégaluwaat bu baax a baax a baax, ndax jóge ci feebar bu méttiwul tax sax la ñuy wax. Waaye cheikh bi, buñ la gisee suñu xol day nay, buñ la gisee suñu xol day féex, buñ la gisee lu ñu yëgoon dañ koy bàyyi, lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi, ndax cofeel, ndax soppe, waaye xam tamit njëriñ gi nga xamante ni amal nga ko sa askan, muy askanuk Sénégal.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la,
Balaa maa ñëw ci appel bi, sëñ bi, damaa bëgg a ñëw ci VAR.
dëgg la,
VAR dañ la koo xamee, VAR bu ñu demee ba sëriñ ñi di ko ndamoo, yow yaa tax, ndax kuñ vaaraan gàcce la daan doon.
dëgg la,
Tey VAR yow yaa tax ba nit ñi di ko ndamoo.
ndeysaan.
VAR la ñuy dugg, yéegal actualité bi, daal di ñëwaat. Sëñ bi, sëñ Fallou, dugalal ma VAR yi ñu ñëwaat.
Ala ay waay, nañ góorgóorlu gaaw def sarax ci réew mi. Rawaan baa ngay laajaat saraxu réew mi de. Teewu ndaw yi dana gën a bëri.
Maara day taali 11 500.
Ah, nañ gaaw jóg. Ah, dana gën a bëri. Ay Lamine, Amérique di am ay refoulé.
Ay cheikh bi,
Ay fii moom waaw, maanaam Donald Trump dafa gis ay mesures yu muy teg.
yii américain yi
Nañ gaaw de.
du arrangé sénégalais yu bëri.
Du arrange Sénégal yi. Ay waay Lamine bi, taw bu gaaw buy def ravage ci dëkk yi teg, ñuy gisaat mën na mi commencé waat teel nag ren di def ay ravage. Sénégalais buy dee bitim réew, kii moom dañ koy dóor pistolet wala bu doon xeex wala affaire agression, ñu boole ko ci muy génn àddina. Ay dañuy fet te waxoon naa la kaso yi Lamine. L'histoire m'a donné raison Lamine, ñaata nit ñoo dugg ci kaso bi? Ay nit yuñ ko ñàkk yàgg ñàkk a foogee. Ma xool la ko Lamine, dalal ba ma ko la koy wax ba fi ñu toll yépp, ñi ma la waxoon noonu la ko Yàlla doxalee.
Mansour Faye ngi
Les fins moo confirmé. Ay Lamine, ku mag ku mag, ku ñu xam, ku siiw dugg ci kaso ci affaire audit yi.
ay cheikh, ku ñu xam, ci réew mi.
Ay Lamine, politique bi dana yënguwaat de.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa ngi en direct yaay booy ci Allô Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Ñi ngi lay ziar bu baax, dañ lay bàyyi nga nuyu soo soppe yëpp ak soppe Cheikh Ass Barham yi.
Waaw, maa ngi nuyu soppe Cheikh Ass Barham yëpp. Di wax man maay première soppeem nag ci Sénégal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma bëggoon a am ay témoignages yu ma def ci moom. Ndax nit ki bay wax ci moom day fekk nga xam ko. Sëñ Ass Barham dama am fu ma jaar ak moom.
Ndeysaan.
Sëñ bi dama bëgg Sénégal jot nañu xam kan mooy sëñ Ass Barham. Bëgg naa Sénégal ñu delloo ko njukkal. Dama jaar ak foo xam ne si ay kéemtaan yu mu def sama diggante ak moom. Te Yàlla rek tax na, ndax kuy wax waxalal Yàlla.
Dëgg la.
Dama amoon ay rawaan yoo xam ne si xawoon nañ ma sonal ci wàllum gis sama mbaax.
Ndeysaan.
Ma bëggoon naa koo gis nag, mu defe woon trop ci sama côté. Munu ma fexe ba gis ko. Ci lay gëstu ba Yàlla boole ma ak moom. Mu jox ma ay sangat yu ma def ci sama yaram. Te toog naa ay at gisuma sama mbaax. Bi mu ma ko joxee ba tey nii, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon kooku jot na bu la defalee loolu nga wax ko, nga seede ko te Yàlla rek tax. Jot na nit ñi xamit lu baax li muy def ci réew mi. Ndax mi ngi alerter nit ñi. Mi ngi dimbali nit ñi. Yàlla suñu borom mi ngi koy won muy gis di wax li nga xam ne saa borom moom la koy won muy dëgg. Ndax ku xool bari ki démb série bi ku ne yeewu nga ci. Kon jot na nag Sénégal xam kan mooy sëñ Ass. Lii dama ko fanaanoo woon, yàkkamti woon ko pour am occasion bi ba man koo wax ci télé yi, nit ñi xam kan mooy sëñ Ass Barham. Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf yaay booy, kontaan nañu bu baax.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu. Insisté bi mu insisté moo waral sax ñu sañ koo dugal, ndax cheikh bi ñëpp xam nañ ni kuy dagg émission am di wax di dugg loolee itam dafa koy wàññi. Waaye ku def lu baax faaw ñu wane ko, faaw ñu fësal ko itam. Cheikh bi, du ñu attardé wu ci loolu ndax damay bañ sax mbir yi fi ne daal di xaw a découragé wala dérangé wu.
Ndeysaan, ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay
Mais damay ñëw ci VAR, damay ñëw ci chirurgie.
ndeysaan.
Sëñ bi, chirurgie bi da nga ni ma woon ndaw si dana def chirurgie, dana insister, dana seetaan sama vidéo te dana ko def, te bu ko defee ñàkk bakkanam mën na cee dañ.
Dëgg la.
Waaye am na lu des ci loolu. Sëñ bi, lan ngeen ciy dikkal laataa maa dugg ci dëgg-dëgg émission bi?
Ñu ngi santaat Yàlla Lamine bu baax, di wax ne maa ngi gërëm Yàlla ci ndogalam at Yàlla di ma may may gis ci réew mi loo xam ne moo ko waxee Yàlla ànd ak ma Lamine.
Bu baax a baax, ndeysaan. Oui,
Man sama wax bal la Lamine, bu ma waxee Yàlla di ànd ak man, c'est parce que Yàlla jox na ma loxo maqaama al xalil.
wallahi.
Du dëñ ba péncab Yàlla. Ndax Ibrahim moo ràngoo woon maqaama bi.
Waaw.
Ba Yàlla def ko xaritam. Alxalil bu taxawee ci yow da ngay am mahabba ci yonent Yàlla Muhammad, am muhabbat ci Ahmad Tidiane Serif, am muhabbat ci jër cër. Te Yàlla bu la bëggee da lay téye, te Yàlla bu la téyee rek jox la mbóotam yi, te Yàlla bu la téyee bëgg la rek nit ñi bëgg la. Lamine, maa ngi conseillé sama mbokk sénégalais yi, surtout jigéen ñi,
Waaw. La ilaha.
di leen wax ne li ma gis te Yàlla waxoon wonoon ma ko.
Waaw.
L'histoire m'a donné raison, les faits m'ont confirmé.
Waaw.
Maa ngi leen di waxaat lu gën a garaaw mooy Lamine.
Lamine.
Xanaa xamoon ne chirurgie bi da ci am lu ci am loo xam ne ñu bëri xamuñ ko.
Waaw. Mooy lan?
Lamine, chirurgie bi dafa amaale ay trafic d'organes yoo xam dañ koy jaay ci àddina bi.
La ilaha illallah.
Te Lamine, loolu
Ubbi leen seen noppi de.
gis nga chirurgie.
Waaw.
Ñu gën ko xam ci BBL.
Waaw.
Américains yi yàgg nañ di ko développé muy yàgg, ndax boo xoolee opération nee amoon na ay jamono durant les années buy ay dizaine d'années, ay centaine d'années sax mën naa ko wax, parce que opération nez yàgg na di am.
Waaw.
BBL yàgg nañ di def nit am malformation ci yaramam. Yàlla def ñu dem ci kii def transformation opération ñu dindi ko. Mais dañoo def benn remarque ci benn année wala ñaari année wala ñetti année ne sénégalais yi dañ koo jëlandoor.
Jëlandoo ko. Waaw.
Te Lamine, boo xoolee dafa am benn structure bi ñuy wax esthétique Surgery Education and Research Foundation.
Waaw.
Ñoom dañoo def benn jàngat bu doy waar médecins yi.
Mooy lan?
Bañ gëstoo xool, dañoo compter en 2017 plus de 32 décès yoo xam ne dafa am ci affaire bi.
Ñoom Chirurgie.
Waaw, chirurgie bi dafa di 32 décès, 32 cas yoo xam ne ay cas wu dangereux yoo xam ne da ciy amaale ci biir. Te loolu yëpp am na bien avant sénégalais yi sax di rendre compte ne maanaam chirurgie dafa am loo xam ne lu dangereux yi ci ne yoo xam ne sénégalais xamuñ ko. Parce que dina la jox déformation yaram boo xam ne day xeeñ, wala feebaru xol boo xam ne parfois bu fekkee da nga yor yenn feebar yi, parfois bu affecté ci si xol bi rek moo ne ni danger ci chirurgie.
Maar day taal.
Te boo xoolee Lamine, américains yi ñoom jël gi ñu ko jëloon pour malformation la woon.
Waaw.
Dafa am beneen structure bu ñuy wax American Society and Plastic, ah, te ñoo ko chirurgien. Gis nga société boobu noonu, ñoom en 2017 dañoo compter 2300 personnes en 2017 jusqu'à 2025. Ba ñu defee seen constat, laaj médecins yi waxtaan, plus de 500 407 personnes cas yoo xam ne chirurgie yoo xam ne dañ ko remarqué ne nit ñi ñoo ngi gën di ko dugg.
Waaw. Dañ ko raté. Maar day taali.
Boo xoolee at bu at dañuy gis mbooloo nu muy gën di bëree ba dem ba dugg ci pays africain yi, te loo xam ne pays africain ñu bëri xàmmewuñ loolu.
Dañuy gën a yokk.
Lam yaa ngi dégg?
Oui.
Te boo xoolee bu baax chirurgie maanaam dafa am dépigmentation boo xam day am ci corps humain bi.
Waaw.
Te boo xoolee Lamine, daray àddina jarul ngay dépigmenté wu sa yaram, parce que laaj ma lu tax.
Waaw.
Bu fekkee tey xeesal la góor a tax nga koy def, taar du sax.
Mukk nag.
Lamine, nit at loo taaru taaru, bés dana jot nga màgget, taar ba dem. Góor ci àddina dara waru la jaral ci àddina góor tax ngay chirurgie di yàq sa yaram, parce que doonu loo xam ne xeesal wala chirurgie wala loo xam ne loolu dafa temporaire quoi. Après tu vas subir les conséquences après loolu boo demee ba ci kanam.
Exactement.
Te Lamine, amul kenn koo xam ne def na chirurgie ci àddina mu téye ko plus 10 ans jëm kanam mu gis ci évolution, bu fekkee ne moom doonu milliardaire.
Waaw.
Parce que li tax loolu mooy chirurgie bu fekkee loo xam ne successivement nga koy am, mën na doon loo xam ne mën na normal, mais boo demee ba toll ci benn âge bi nag, ba toll ci yenn at 60 ans, 65 ans, 65 ans, sa peau bi am na nu muy oyofee, yenn maanaam ñaw yi du ko attanati.
Waaw.
Te boobaa mën a dem ba indi déformation ci kanam, wala mu dem ba indi la problème boo xam ne ci kër la.
Allahu akbar.
Am na ñu bëri ñu décédé ci lim bi ma la wax, décès sept décès jotu. Lu ko waral mooy chirurgie bi dafa ci Lamine. 3 dernières années yi mujj yëpp, Afrique dañoo jël chirurgie bi comme doole, particulièrement le Sénégal. Te boo xoolee africains yi ñu ci ëppoon di ko def, bokk na ci ñu ci ëpp star yi nga xam ne ñoo newoon ci continent sous région bi. Jël Ghana, jël Burkina, jëlal Côte d'Ivoire, jëlal sous région bi, jëlal Guinée-Bissau.
Côte d'Ivoire.
Mais Sénégal dañoo dem ba ci ay Année yu ñu gis nag Sénégal ay commencé les stars wala ñi nga xam ne ñu ay nit ñu siiw ñu commencé di leen gis nag ñuy dugg ci affaire chirurgie, te lu danger loo xam ne ñoom maîtriser wuñ ko ba pare dugg ci di ci indi ay yoo xam ne ñoom seen waa xam nañ ne lii mënuñ ci la, parce que Lamine, chirurgie dafa am ñetti mbir yoo xam ne il faut mu wax la ko.
Sénégal luñ dugg ëppal Waaw.
Am na ay feebar yu muy indi ci biir yaram. Benn ngi noonu. Chirurgie parfois bu fekkee déformation bi raté na.
Waaw.
Yow saalu bopp da ngay am problème mu xet ci sa yaram. Parce que lu ñuy dugal sa biir yaram mooy graisse gi nga xam ne moom la ñuy transformé di la dugal sa biir yaram bi, di ko jël si benn partie di ko dugal si parfois maanaam mélange bi day def déformation ci 300 cër yi at 60 cër yi ak ñett yi. Bu defee transformation bu ratee rek, da ngay gis ne day am problème ci côté boobu. Te Lamine, li ci gën a garaaw nag mooy trafic organique da see dugg, te nit ñaa ngi ñoo ngi chirurgie di jël seen cër yi di ko jël di ko jaay, parce que boo xasee ba nekk ci coma bi ca mbir mi, am na foofu boo tolloo du yow yaay contrôler sa bopp. Te da ci am nag lu doy waar loo xam ne da ci am mooy bu ñu jëlee sa cër yow ñu transformé jaay ko. Am na tey ay pays yoo xam ne du ma wax tur, mais dañuy jël ay organes di ko jaay. Tey mën naa ci lim la carré beneen tey cër yooyu nga xam ne mooy transformation nga xam ne mooy trafic des organes dafa commencé bëri ci àddina bi. Te nit nag bu fekkee yaa ngi dund, xamoo lan mooy nekk sa kanam, yaa ngi dund doon ndaw, da nga war a sóoraale sa kanam.
Chirurgie bi li ci nit ñi comprendre lu nekk ci suuf moo bëri, ndax trafic d'organes mi ngi ci biir.
Parce que Lamine, àddina.
Ay waay, yeewu leen waay.
Àddina yàggul.
Ndeysaan.
Te loo fi dund, na ngay sóoraale ne nit koo xam ne nga. Da ngay dund, da nga am njaboot, da nga am papa.
Waaw.
Yaay, am ay doom. Te Lamine, ñu bëri góor mooy tax ñu koy def.
Maara day taal.
Wala problème mu xaalis wala dund la belle vie. Te Lamine, tubaab naan l'argent est bien, mais l'homme est le meilleur parce que l'homme répond quand on appelle.
Ndeysaan.
Te Vie, il ne faut pas chercher la personne idéale qui règle tous tes problèmes, mais cherche la personne qui sera toujours à ton côté pour t'affronter.
Yàlla xam na ko.
Te Lamine, am na fooy toll ci àddina, ci sa dund.
Waaw.
Ñu bëri dañ lay daw te ñu la doon bëgg. Taara taxoon ngay ñu bëgg la. Tey nga dem ba commencé di xeeñ, di am ay jafe-jafe. Sa santé demeetul noonu. Te la les 50% ci ñi koy def ñëpp, buñ dawalee ay at yu bëri, da nga gis ne seen santé dootu demeeti noonu. Ñi nga daan gis dañ lay daw. La seul homme qui ne te trompe jamais, c'est celui qui ne fait jamais rien. N'ayez pas peur des erreurs. Parfois erreur nag day am, mais poursuis pour vous fassiez pas la foi ou même. Yaa ngi dégg ma? Te Lamine, boo xoolee àddina, daray àddina jarul yokk sa taar. Suñ borom gëm Yàlla mu ngi njëkkee ci yow nga gëm li Yàlla dogal ci yow. Mais Lamine, nit bu fekkee ne yaa ngi dund ci Yàlla, gëmoo li Yàlla dans la vie, il ne faut pas être optimiste, il faut être réaliste. Dund da ngay réaliser sa dund, mais bul topp rek sa bëgg-bëgg. Te Lamine, dafa am lu gën a garaaw lu ci nekkaat ci biir chirurgie bi. Lamine, dañoo toog man ak yow.
Waaw.
Mais dama gis benn jigéen buy génn àddina ci biir chirurgie.
boo xamante ni
Nga ne ma ah Lamine, may la am na keneen koo xam ne nekk na ci jafe-jafe boo xam ne doy na waar. Est-ce que xam ne Lamine, kooku noonu nekk ci jafe boobu?
Ki nga xamante ne mi ngi ci jafe-jafe jamono ji te def na ko.
Kaam dafa critique ba mu sa dese mën na cee am.
Maara day taali.
Te Lamine, yeneen mbir a ngi feeñ yoo xam ne kenn xaatu ko woon ci chirurgie muy feeñ.
Waaw.
Te buñ dellu ginnaaw, ñun jigéen ñi, am na leneen loo xam ne mën na dem ba feeñ ci ñoom, mooy beneen jàngoro boo xam ne chirurgie da ko indi te ñu bëri xamuñ ko. Te jàngoro googu yaa ngi koy jëlee ci graisse, te jàngoro jooju feebar bees te buy ñëwaat ci jamono te dina dikkaat, parce que jamono jiñ toll, boo xoolee surpeuplement bi. Occident yi dafa am benn genre liggéey boo xam ne mosoon naa la ko wax, dañ ciy def. Mooy africain dañoo gis ne dañoo Peuplé bëri.
Dañoo bari.
Te boo xoolee ci cas yooyu sax dañuy duggaale ci biir chirurgie yi pour wàññi doomu aadama yi. Lu garaaw laa lay wax.
Waaw.
Kon dafa am loo xam ne mën na dem ba ci biir chirurgie bi, waxuma transplant des organes, mais mën na dem ba ci biir sa biir yaram bi ñu duggal ci lu ci bokkul, ëllëg mu lay def nga war a dund 100 ans, nga dund 50 ans, nga dund 75 ans, nga dund 45 ans.
Nga war a am cinq doom, am benn doom.
Mais loolu yëpp dara taar jaru ko.
Mukk.
Ndax kii tax nga koy jar, heure bu loolu ñëwee ci yow dalay daw bàyyi la fa dem seet sa morom. Te àddina boo fi nekkee Lamine, lépp looy def Avoir pitié de son ennemi, c'est dire sans pitié soi pour soi-même.
La ilaha illallah.
Nit da ngay gëm sa bopp, gëm li Yàlla def ci yow, nangul dogul Yàlla. Pression sociale bu ci ne, parce que ndey sànn li ci gën a garaaw mooy ñu ci bëri dañuy am pression sociale.
Waaw.
Diw sa tànk de dafa tuuti, diw de yow sa biir bi dafa ngan, diw de nangam. Jamono yontu Yàlla Noox dafa jàkkaarloo at xaj bi, xool ko mu xool ko, mu ne ko yow yaa ñaaw.
Oh, allahu akbar.
Xaj bi tontu ko tontu bu extraordinaire, ne ko binduma sama bopp.
Cum.
Noox yi jooy na ko ay at yu dul jeex. Lu waral loolu mooy waxu Yàlla moo feeñ ci kàllamay xaj bi, wax ko mu xam ne lépp lu am rek mu nga jóge ko ca Yàlla.
Dëgg la. La ilaha illallah.
Lamine, doomu aadama air humain bi am bi Yàlla programme na la laata ngay yegg si fi nga nekk sa biiru yaay, fan nga war a jaar, ñaata ngay jëkkër nga war a am, ban circonstance ngay dund, da ngay yor, da ngay xees, da ngay ñuul, da ngay gàtt, da ngay yor xalal alal, da ngay yor nangam, da ngay rëy, da ngay tuuti.
Waaw waaw.
Bu fekkee nag gëmoo ndogal gu Yàlla def ci yow, mi wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni, Yàlla suñ borom mooy dogal ci jaamam ak compagnon bu muy ànd, wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni. Bu fekkee nag Yàlla def dogal na loolu, yow nanguwoo ko, yaa ngi bëgg sa taar nga koy véhiculer, te jigéen taaram du lu ñuy exposé ci mbedd. Jamono ji Lamine dafa yàqu. Jamono ji léegi jigéen ñi dañuy jël seen corps yi di exposé ci mbedd.
Maara day taali.
Képp ku yorul looy mën a exposé rek pour yow dundoo.
Oh,
Te Lamine, am na góor yoo xam ne dañoo bëgg lu naturel,
sama zaar gi.
melal ni la neex, mais naturel.
Sama zaar gi.
Ci biir naturel boobu ci lañ lay bëgg. Lamine, forme bu rafet, corps bu rafet, biir bu maasi, jikko ju rafet moo ko gis. Ndax yonent Yàlla Muhammad tagguñ ko lu jikko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent Yàlla Muhammad amutoon loolu ay soxna yoo xam ne jikko yu rafet lañu am. Il faut borom xam-xam yi di revenir aat ci àddina bi, di waxtaan ak suñuy sœur, suñuy doom, suñuy rakk, leen wax la vraie vie mooy lan.
Allahu akbar.
Àddina kenn du ko njëkkantu, àddina du kër.
Du kër.
Lamine, lépp loo fi mën a am da nga koy dee bàyyi ko fi.
La bayka.
Kon daray àddina jarul fii tey sax di topp wala di topp. Te boo xoolee li ci gën a garaaw mooy xale yi dañoo dem ba topp mbir boo xam ne dañoo dem ba dafa doon drogue si ñoom. Te ñëpp ñoo xam ne ñu koy def, boo xoolee ñii ñu ngi rëccu, ñi ngi naan lu bos doon dem nu ma ko def, ñu ngoon nangam.
Dëgg la de.
Te loolu bi ko waral mooy topp ba far ëppal. Te àddina boo fi nee fokk ngay moytu di xool fi ngay teg sax.
Looy ba dàq.
Man de Ass Barhama maa ngi lay wax ne Lamine,
La bayka.
jël naa samay initiative wër ci réew mi tey, ci réew mi lépp loo xam ne luy information la ci wàllu sëriñ si ak ci leneen ci àddina bi, ci jeunes yi nga xam ne ñoo dese nekk ci àddina di ma déglu.
Tey. Waaw. Waaw. Waaw.
Lamine, jël naa ay initiative pour jàppale leen seen, parce que Lamine, fii ñu toll ci àddina bii nii nit ñi seen bopp yi nekkatul.
Waaw. Déedéet.
Laaj ma li tax.
Lan moo tax?
Ndax boo xoolee Lamine, traumatisme dafa am ci bopp nit ñi. Lamine, am na ñoo xam ne psychologiquement boo leen xoolee nii seen dund, day xam ne ñii ñoo ngi dund mais dem nañ seen yoon bu yàgg.
Waaw. Waaw. Oh.
Lan moo ko waral?
Lan moo ko waral?
Mooy àddina bi ni mu tëddee léegi, ku am bokk, ku amul bokkoo, ku rafet ñu tudd la, ku ñaaw ñu beddi la.
Allahu akbar.
Pourquoi pas? Loolu day dem psychologiquement bay ñëw affecté ci sa xel, ndax récepteur périphérique ak sensation perdue ay organes lu nekk ci bët.
Affecté jigéen ñi.
Gis-gis bi ngay am ci œil muy organe de sens bu gën a précieux des organes de sens. Tey nit ki gis-gis bi muy am ci yow, bu fekkee sa xel gàtt na rek, psychologiquement da ngay wàññeeku.
Allahu akbar.
Te Yàlla moo ñu waaye yemalewuñu.
Foo nga am moral d'acier.
Te boo xoolee nit ñi léegi dañoo bëri lu ñuy wax, réseaux sociaux yi yàq àddina bi. Ku ne bu gisee dara ci nit kii dafa jeex nangam, kii lan moo xew. Ass Barhama jug na pour xeex loolu. Lépp loo xam ne lu ma man ci samay sœur, ci samay rakk, ci samay doom, dinaa ko def ba
Alhamdulillahi rabbil alamin.
conseiller leen lu baax, ba lii ñu jëm muy lu bon baaxul, ñu jógee ci ba Yàlla indil leen si yoon siraatal mustaqiim.
Waaw. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Engagement la cheikh bi jël, te engagement bu ko jëlee, ah, réew mi dina changer, ndax moom mooy seul marabu tey bi nga xamante ni ah dafay jël engagement topp ko jusqu'au bout. Moom mooy seul marabu bi nga xamante dafay génn non seulement def révélation, waaye def alerte, waaye itam boole kook di sensibiliser. Moom mooy seul marabu bi nga xamante ni tey réew mi mënees na koo ndamoo Ci révélation, ci VAR, waaye ci gindi ak njariñ yi nga xamante ni am na ko cheikh bi. Jaajëfal la, am na ab amul na tàmbaliment waaye amul ab. Moo tax damay enchaîner ak sa mënin. Sa mënin mooy lan?
Waaw.
Mooy njariñ li nga ñu daan wax. Tey da nga ñu daan tàmmal turu Yàlla yoo xamante ni luñ ko wax bu fa la fuñ ko tuddee suñu xel day nekk ci yow. Loolu sant Yàlla la. Waaye tey am na tur woo xamante ni nee nga da nga koo jukki ci biir tur yi te muy njariñ képp, te buñ ko njëkkee woon tey moom ngay njëkkee ci say émission, ndax njariñ li nekk ci tur Yàlla boobu mooy ban tur Yàlla?
Alhamdulilahi Lamine, ñoo ngi santaat Yàlla beneen yoon. Di wax ne lépp loo xam ne lu ñuy véhiculer di xam-xam. Ndax xam-xam xam la, uti loo xam mu boole xam gi nga am muy xam-xam.
Waaw. Jeex na tàkk, loolee képp la de.
Xam-xam bi Yàlla. Lamine, tey dama la indil baat bu doy waar boo xam ne kenn xamu ko fii ñu ne.
Waaw.
Kenn xamuñ ko fuñ jëm. Bëri na ki ngay dégg tey ci àddina.
Waaw.
Ñëpp di ko coow. Ñu yaakaar àddina ñoo koy ñaanal Yàlla. Fekk dafa jàpp benn baat bu ndaw bàyyi ko ba Yàlla tey indi ko ci fi mu nekk. Bëri na tey koo gis ci àddina kaaraange wër ko.
Waaw.
Alal wër ko.
Waaw.
Mbiram yi di dox. Kenn du xam lan moo koy poussé.
Waaw.
Fekk dafa jàpp benn tur wala benn baatu tur Yàlla ba Yàlla indi ko fi mu ñëw. Tey ñun ñëpp war nañ dem gëstu ji. Wala ñu xool lan moo nekk ci tur bi nga xam ne. Ku ko laal texe, ku ko laal tàkk, ku ko laal am bayre.
Waaw.
Laaj ma ban tur la Lamine.
Laa ilaha illa, mooy ban?
Yaa wadduudu.
Yaa Waduudu.
Ay Lamine, laa wadduudu. Bu la neex nga ne yaa wadduudu, bu la neex nga ne al wadduudu.
La ilaha illa.
Tur la boo xam ne tur bu yéemee ngi noonu Lamine. Muy tur boo xam ne moom la ñuy woowee Yàlla.
Éhé.
Ndax boo xoolee Yàlla mooy ku ñu war a bëgg.
Waaw.
Yàlla mooy ku ñuy bëgg. Yàlla mooy ku ñu war a topp. Yàlla mooy ku ñu war a bëgg. Yàlla mooy kuy aji bëgg. Bëgg googu at ku ñu war a bëgg at ku ñu war a topp boobu mooy al wadduudu wala yaa wadduudu.
Waaw.
Wadduudu dafa am secret yu yéeme yoo xam ne amul ku koy laal àddina bi ñu ne te doo jëriñu ba gis na yow mi jëriñu nga.
Waaw.
Tur boobu benn turu mënu ko ku turu wuddudu. Wuddudu secret bi maanaam kenn mënu la wax liggéey na ko dellu ginnaaw, amul fenn ci kii, amul soxla booy am ci kaw suuf bii ci zamaan bii ñu ne, zamaan bii ñu ne muy naasut te Yàlla fajul la sa soxla ci naasut ba li nga bëgg lépp nga am ko.
Waaw.
Bu dee nguur nga soxla, bu dee place nga yor sutura nga ci soxla, bu dee entreprise nga yor, bu dee bureau nga nekk, bu dee moodu moodu nga, bu dee ci marché nga ne, bu dee place liggéeykaay nga ne, bu dee da ngaa tukki, bu dee da ngaa nekk ak ay tubaab, bu dee da ngaa nekk ci problème géej di liggéey, wududu dara mënu ko ci.
Laa ilaha illallah. Waaw. Bu dee kaaraange nga bëgg. Waaw. Waaw. Yaa Waduudu.
Warke Alxuraan te Lamine, wadudu dafay dox ci mahabba, wadudu day dox ci habul, wadudu dafay dox ci ijaaba, wadudu dafay dox ci bayre ak ubbeeku bu yéeme.
Waaw. Wuy. Laa ilaha illallah. Waaw. Ah.
Lamine, lim yi nag laa lay tojal balaa.
Laa ilaha illallah, loolu laa doon xaar nag.
Gis nga wududu bayre goo xam ne la limam rek boo ko jàppee bàyyi woo ko di ko ci kër ci lim yi nga xam ne moom laa war a joxe te mu war a ñëw ci biir émission yi, Lamine di nga tedd te doo soxla sëriñ bu la ñaanal Yàlla.
Lim yi ban ak ban la?
Lamine, wududu cinq prières yi Yàlla amal
Waaw.
boo ko jàppee chaque prière boo def rek, fajar, tisibaar, takkusaan, timis, gee, heure boo defee prière ba mu mat sa prière nga dóor 20 20 yaa waddudu 20 fois.
Loolu yomb na di.
Lamine, def ko nga xool, boo ko defee nga tàmbale ko. Lamine, yaay sama témoin at Allô Sénégal.
Waaw.
Def ko suba wala jour ba nga commencé, boo ci yokkul am bayra ba ñu lay tudd lépp lu tarixa bi di raxasoo ma naan ko.
La 20 chaque prière.
20. Lamine, bu la neexee bu dee loolu dafa bëri, jëlal 60, maanaam dafa tuuti, jëlal 66 chaque prière 66 bu dee yow ñeme nga kurus turu Yàlla. Bu dee nag sa temps yow bëri na lool ba yow sa liggéey may na la wala am nga temps bu bëri, ngay jël 100 fois chaque prière. Lamine, 20 wala 66 wala 100 wuddudu chaque prière, képp ku ko jàpp bàyyi woo ko di nga yor ubboo maanaam tijaaratu ci kaw boo xam ne sa dund yëpp dana kii.
Ubbeeku.
Bu fekkee nag da nga koy liggéey ci côté guddi, xoolal lim yii ma lay jox moo ci gën a.
Waaw. Laa ilaha illallah. Acca na ñu dem.
Lamine, bu dee waddudu da nga koy liggéey ci côté guddi, da ngay jël 100 Waduudu diggante timis ak gee.
Waaw.
1111 Waduudu si diggante gee At fajar.
ak fajar.
Nga jël fajar gi nag, 1111 boobu da nga koy multiplier mu jox la 2222 Waduudu. Bu la neexee nag, bu ca gën a di nag te gën a gaaw te man asbara ma yor ko mooy 16 641 Waduudu.
Ya.
Amul ku koy wértatoo yor alal, duñ la tudd foo ne nit ñi topp la, loo bëgg ñu mu am, loo wax mu nekk.
16 641 Waduudu.
Su da koy jël.
Ban heure nga koy liggéey?
1 40 600 6000 10 000. Li nga topp boo ko jàppee bàyyi woo ko, di nga dem ma ne man de allo Sénégal. Te Lamine, li ci garaaw mooy.
Mooy lan?
Lamine, léegi damay dox ñu may teral.
Ci ñoo xam ne ñaanaloo leen.
Barki Alxuraan, damay dox ñu may teral. Lamine, dafa am benn oto buy ñëw, nit a ma ko yónnee États-Unis.
Waaw.
Ci sama tur yi rek la jàpp ak tur yi may may rek di ko def, mu jëndal ma oto boo xam ne mu ngi coow. Lamine, oto boobu bu ñëwee 31 décembre, yow mi laa koy may.
Ah.
Maa la ko exclusivité, ñëpp nañ ko jël. Lamine, bu duudu.
Waaw.
Boo koy liggéey.
La ilaha illallah. Sama oto baa ngi ñëw
Yàlla day def nit ñi dañ lay bëgg. Lamine.
Waaw.
Man parfois damay toog ba mu yàgg sax dama ne man lan laa defal nit ñi.
Ndeysaan.
Mais wirdi may wirdi Waduudu mooy tax may def ba xam ne lii du neenu neen. Lamine, Waduudu boo koy liggéey nit ñi dañ lay bëgg, bu ñu la gisee dañ lay bëgg a wan.
Duñu am ci yow sago.
Di la bëgg a laal, di daw sa ginnaaw, di la topp. Waduudu boo koy liggéey da ngay am jàmm fa nga ne. Nit ñi dañ lay yéene te àddina boo ci nekkee di liggéey, doomu aadama yéene la, parce que amul fu Yàlla taxawee.
Waaw.
Di taxaw di joxe, amul.
Déedéet.
Ku am rek Yàlla nga ko jaaral ci nit ñi. Waduudu boo koy liggéey nit ñi dañ lay yéene seen alal. Lamine, Waduudu boo ko liggéey doon artiste.
Waaw.
Da ngay doon star, foo tollu ful bi dañ lay topp. Kon loolu star dinañ ko jël. Lamine, wudd boo koy Waduudu boo koy wird.
Waaw.
Jigéen ñi dañ lay sopp, te jigéen ak xale bu la soppee mooy loolu, mooy yow yaa ubbeeku àddina.
Mooy àdduna Moo sa àdduna.
Waduudu plus nag sungufu xay dafay joxe kaaraange.
Waduudu ñaata ngay bind?
Wuddu da nga koy bind 13 fois mooy axadu, nga boole ko sungufu xay, yaa wuddoodu yaa wuddoodu 13 fois mooy axadu. Nga boole ko sungufu xay. Lamine, lii boo ko defee di ko sangoo, sangu kese de, yaa wuddoodu.
Waaw.
13 fois koy sangoo 7 jours, kaaraange gi ngay am yow sa àddina kenn du la ko mën a jox.
Moo.
Waduudu plus seññeen dafay joxe, day dindi cat at làmmiñ ci kaw. Nga jël sa boo xëyatoo seññeen bi, da nga koy jël reen bi baxal ko di ko Galax ko di ko sot sa kanam, dindi cat ci lu mu gën a gaawee.
Di ko galax ni ko.
Lamine, Waduudu plus mélange bambara bu ma la waxoon ak mélange pël ak mélange njaago, yàgg daan dégg.
Waaw.
Jëlal nga baxal di sangu.
Te.
Lépp lu newoon ci yow ci wàllu ay musluwaay da nga koy am sa dund, da ngay am kaaraange dem. Waduudu boo koy booleeg was wasoor ak timbil timbil, da ngay am ubbeekoog bayre gu extraordinaire boo xam ne doo mës a gis ci sa biir parcours nit koo xam ne am na ko.
Waaw.
Lamine, Waduudu borom xam-xam yépp maase nañ ne Waduudu dara mënu ko ci bayre.
D'accord.
Waduudu borom xam-xam yëpp maase. Kon Waduudu mooy lu ñuy war a jàpp. Yàlla moo ci def buntu boo xam ne buntu tijjeeku boo xam ne te buntu leer la, buntu toogaay bu féex la, buntu teraanga la, buntu yokkute la boo xam ne suñ borom moo ñu ko indil, wàcceel ñu ko ci àddina pour ñu mën ko jëriñoo.
Waaw kay.
Foo fekk ku ñuy déglu, bu waxee ñëpp déglu ko, boo ko jàppee ba ci biir mu ngi liggéey Waduudu Waduudu.
Ya.
Waduudu boo ko boolee latif, xam nga nan la melam. Nga jël kër defar ba mu rafet, def sa R+4 ci kaw, petit ba mu rafet, jël sa benn piscine door sa biir.
Ya.
Heure boobu ngay fexlu fa la mooy Waduudu.
Waaye yow loolu
Yàlla lii ngay gis kan moo
Cere ak meew la.
Waduudu boo koy liggéey, nit ñi dañ lay bëgg ba duñ am si yow sago.
Cum. Li wa neex waay.
Ndax Yàlla moo lay téye jàpp la, te Yàlla bu la jàppee jaamam yi, ñi nit ñi ay jaamam lañ.
Waaw.
Yàlla bu la téyee jaamam yi dañ lay téye par force.
Dañ lay bëgg force.
Parce que Waduudu boo koy wird Yàlla da lay téye. Képp kuy président, képp kuy ministre, képp kuy waxkat, képp kuy député, képp ku am mbooloo, képp kuy chef religieux, déglul, précise, je précise bien mes mots.
Waaw.
Jàppal Waduudu 16 641. Boo ko jàppee bàyyi woo ko, suñ borom dana la may kaaraange. Booy politiciens yi dëkk ba population bi dañ lay bëgg. Ñëpp ñoo xam ne ñuy jëflanteeg yow dañuy am sawarte si bëgg. Lamine, est-ce que lii ma la wax amul kuy dund ci kaw suuf te bëgg ko?
Ankay.
Kon Lamine.
Mi ngi noonu.
Daal mu ngi noonu te Waduudu.
Laa ilaha illallah.
Bàyyi woo ko, lépp loo bëgg ci àddina Yàlla la koy may. Jërëjëf.
Li Lii moo tax man leen moom mooy seul marabu boo xamante ni réew mi fu mu ko soxlaa ci cas bu critique lay génne. Waaye dafay topp actualité, dafa xam maanaam sax bu ma ko jéggalee ma sañ koo wax sëriñu nandite la. Dafa xam actualité, dafa xam mbir, da koy topp ndax fii lay toog li koy informé di ko informé, du génn këram wala sax bu téye kurusam xam li mu bëgg xam. Macha Allah, cheikh bi. Dañoo toll ci jamono joo xamante ni képp kuy jullit sa xol mi ngi sot, waaye képp koo xamante ni doomu aadama nga sa xol mi ngi sot. Ci liggante bi xew Iran, Israël, Palestine, États-Unis ñu ngi ko ci dégg, Russie ñu ngi koy dégg ci suuf. Coow loolu sëñ bi muy guerre boo xamante ni ah ñi ngi ñaan Yàlla na fi dakk, na dakk, na dakk, benn sax blessé bu mu amaat. Cheikh bi, ban analyse bi nga may indil ci coow loolu nga xamante ni mi ngi am te nga junjoon ñu ko ci ay années yi weesu, cheikh bi?
Macha Allah Lamine, ñoo ngi santaat Yàlla beneen yoon di la wax ne macha Allahu, tubaab mooy wax naan celui qui est sage de cœur est appelé intelligent. Et la douleur des lèvres augmente le savoir.
Waaw.
Lamine, problème mu Israël ak Iran dama la ko junjoon. Ne la Lamine, dama gis guerre buy am ci Israël ak Palestine. Ma gis ci bëri ci loru.
Ndeysaan.
Parce que bëri ci des. Lamine, l'histoire m'a donné raison.
Yàlla xam na.
Te Lamine, boo xoolee guerre bi, jàngat bu ma ci am.
Mooy lan?
Conflit d'intérêt la quoi mu am.
Ci guerre gi.
Conflit d'intérêt.
Conflit d'intérêt.
Te guerre économie la quoi. Te boo xoolee nga jàngat mbir mi, boo xoolee guerre buy am ci ay ñaari dëkk.
Waaw.
Toujours dëkk yooyu ñoom ñoo ciy perte. Te pertement boobu baaxul ci seen économie réew quoi. Te boo xoolee guerre bi nu muy gën di avancer ci diggante Israël ak Iran rek.
Waaw.
Ñaari dëkk yi da ci gën a perte. Ku ci gën a perte nag mooy ku ñuy gën di attaquer.
Waaw.
Kooku moo ci gën a perte parce que day taxawaat ci suuf di tabaxaat dëkkam. Te balaa muy yeggaat fa mu toll dina dem ay at yu dul jeex ci kanam. Kon guerre daray àddina jaru ko. Boo seetloo depuis ba ma commencé di alerter ci côté guerre yi.
Waaw.
Maa ngi junj ne nit ñi nañuy bàyyi xel ci problème mu suuf parce que mosoon naa la ko wax fii ci ay jamono la.
Waaw.
Dama gis problème suuf mooy diggante Palestine ak Israël ba ñu am. Xam nga ñoom seen jafe-jafe suuf la woon.
Waaw.
Te boo xoolee réew sax buy bëgg di dugg ci guerre. Toujours intérêt am lay xool fan la nekk. Soit ci problème suuf, soit moom ban intérêt la ci am ci guerre bi pour mën cee suqalikuwaat.
Waaw.
Nan Waaw, très bien, moo waral kon boo xoolee Lamine li ma la waxoon ci ay jamono.
wàllu pétrole yeeg.
Ne la coow dana am ci àddina. Nit ñi danañ gën di génn àddina, l'histoire m'a donné raison. Waxoon naa la problème suuf dana am. Te boo xoolee diggante Israël ak ki nga xam ne mooy Coow lu yàgg la.
Coow lu yàgg la.
Te boo xoolee seetlu nga am taxaw seetlu bu baax ci seen xeex bi dëgg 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 boo koy xool. Da ngay gis ne pertement bi nu mu gën di dem rek da ngay gis ne day gën di bëri. Te Lamine.
Waaw. Héhé.
On risque la troisième guerre mondiale.
Maara day taali.
Laaj ma tax.
Allahu akbar, waaw.
Parce que boo xoolee, booy xool mbir mi ni muy tëddee day mel ni yow da nga nekk ci film. Te Lamine, boo xoolee lii buñ ci teewtu jóg jël ci ay matuwaay ba États-Unis dugg ci intervenir. Te dégg naa Donald Trump mu ngi lancé benn alerte naan day jàppal Iran, dégg nga.
Waaw.
Jàppal tànk. Te bu fekkee dugg na ci xeex bi rek, problème mën naa am. Te Lamine, boo xoolee man li ma gën a yërëm mooy ñu ngi nekk ci problème mu sénégalais en extérieur yi, ñu leen di oo ci ay ndaje ci tribunal ba, ñenn ñi leen jël leen Affaire yi gën a métti.
di leen rapatrier.
Te moo xool la ko ay jamono la dama gis réew yu bëri Donald Trump di jël ay mesures. Lamine, réew mi nee naa la asprama Amul ci ku mel ni moom.
Da ko téye.
Man lu ma dégg mu am, lu ma gis mu nekk, lu ma wax mu sotti. Loolu ba ma koy wax. Te boo xoolee Lamine ni mu demee ci guerre beeg. Li am ci àddina beeg États-Unis beeg Sénégalais yi tiit yi, maa ngi leen di jox benn mbir. Lamine, mooy lan?
Mooy lan?
Kenn ku ci ne ci Sénégalais yi nekk ci pays guerre yi, wala Sénégalais bi nga xam ne yaa ngi nekk ci réew mi nga xam ne yaa ngi gis ne réew mi tey bëri na ay fitna, benn turu Yàlla laa lay jàppaloo.
Mooy lan?
Mooy yaa xaqaaru.
Yaa qaxaaru na ko ñëpp téye kon.
Ay waay Lamine, boo ko jëlee nga koy wérdu 313 cey sun, nga boole kook yaa dan fi xo alfataaxu, yaa dan fi xo alfataaxu, may naa ko Sénégal yépp. Foo mën a ne kenn du la woo di la delloo.
Waaw.
Foo mën a ne guerre da lay romb. Foo mën a ne jaase Da lay tëb. Foo mën a ne jàmm ngay ne, kenn du la gis. Boo jëlee nag li nga xam ne mooy course kabir bi ñu wir defal la ko juróom-ñaari ndombo. Lamine, maa ngi waat ne course kabir bii sénégalais bu tiit jartu ngay tiit all As Barham.
Laa ilaaha illallaah. Waaw. Waaw. Ci ñi rapatrié fële ca git bitim réew.
Oo ma def la course kabir laa lay jox, juróom-ñaari ndombo la, ma def ko juróom-ñaari botal, takkal la ko nga tee ko. Lamine, kenn du la gis.
Mukk. Kenn du la convoqué.
Lamine, bëri na benn, am na benn rappeur américain sénégalais bu newoon fii ci réew mi, gàllaaj googu man As Barham maa ko jox. Feteel du la dugg, jaasi du la laal, kenn du la rapatrier, kenn du la indi.
Waaw.
Lamine, suñu réewu, suñ doomu réew yi ne bitim réew, man As Barham maa ngi ñaan Yàlla ñu jàppale leen ñun borom xam-xam, njaboot gi ñoom lañ yaakaar, te sénégalais yuy jógee ko extérieur di dugal ci budget Sénégal ay milliards yi milliards la.
Waaw.
Kooku ñun dañ ko war a couvrir, ñun borom xam-xam yi couvrir ñun yor état, jàppale leen ba nga xam ne ñoom dañ leen jàppale. Man nag li ma man mooy sama xam-xam. Lamine, joxe naa tegtal, ku ma woo jox ma sa tur, kenn du la delloo si mukk ci àddina.
Waaw. Déedéet.
Ku ma woo ma jox la tegtal fa nga ne, bu la neexee ma may la secret, bu la neexee ma jox la li ma lay jox ci ndombo, bu la neexee ma dugal la xalwa, bu la neexee ma bu la ko joxee lu la ci neex, boo yorul xaalis ma jox la secret, boo bëggee secret tur Yàlla ma jox la, bu la neexee ma yóbbu la ndombo li ma la yónnee ndombo li. Lamine, takkal sa juróom-ñaari gaaw nga génn, bu leen fetee la ngi tàkk fii, noonu ngay jàllee, dara du la laal. Barke alxuraanu karim. Te loolu secret bu am naa ko, te maa ngi ci invité Sénégal yëpp. Képp koo xam ne yaa ngi ci réew mu am guerre wala réew moo xam ne am na problème yii di am ci Amérique nii, wool As Barham rek sa aju faju na.
Allahu akbar.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Oho, lii la cheikh bi soxla, lii la ñu soxla ci sëriñ, lii la ñu soxla. Waaye oh waaye cheikh bi lii doy na waar, ndax nee na guerre bi conflit d'intérêt la. Gis ngeen fa mu tàmbale ci ko intérêt yi nga xamante ni am na ci Iran, am na ci Israël, am na ci Palestine, waaye États-Unis mi ngi ko ci am. Oh cheikh bi macha allah, waaye laf cat. Damaa jëm nag ci partie bu ama am solo ci biir émission bi.
Dëgg la.
Moo tax sëñ bi dama lay ñaanal, waaye damaa doyalul ci yow, moo tax man damaa yéemu ndax yu doy waar yi nii dama koy namm, dama koy namm, te réew mi doon laaj tey sa génn.
Wallaay wallaay, dëgg la. Ndeysaan.
Moo tax tey ba nga génnee xam nañ ni ku mënul ba walu yàqu yow a cheikh.
Waay.
Ah mais nag cheikh bi cette fois-ci ci làmb laa jëm. Làmb sa point fort, sa manin. Làmb sa wàll. Làmb luñ la bàyyee la ma naan sax loo war a spécialisé wu. Ndax les réew mi kat buñ demee ba naan sëriñ ak làmb yaa tax, du ma ni sax bokk nga ci ñi tax, waaye yaa tax làmb yaa ko moom. Sëñ bi dañuy ñëw ci Zarko Sa Thiès. Am na ay làmb nag yoo xam ne dox na ci diggante bi, li ci mel ni Petit Tigre war naa bëreeg Boyka. Petit Tigre premier làmbam la. Doomi Moustapha Guèye la, doomi Fass la.
Dëgg la.
Sëñ bi làmb yooyu noonu lépp gis nañ open press ni mu demee. Gis nañ face à face ni mu demee. Coow lu bari nar na cee am. Nga ni ma woon bu làmb ji jege see naa la wax looy takk téere. Ah làmb ji ñëw na nag sëñ bi, loo may teg sama loxo?
Alhamdulilah, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon. Lamine, àddina moom ñëpp war nga këpp, même ñi nga xam ne ñooy pronostiquer làmb yi sax nangu nañ ne suñ diwoo ma ak yow.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lamine sax xam ne télé yi sax ñoo ngi koy laaj.
De Allô Sénégal la xaj.
Télé yaa ngi laaj suñ diwoo ci làmb ji quoi. Lamine, diggante Zarko
Non, allo suñ diwoo Allô Sénégal la xaj. Waaw.
at ki nga xam ne mooy Sa Thiès, dama gis maninu Zarko si jour combat ba ñu jiitu ko ci.
Waaw. Yii da nga gis ci làmb Zarko Sa Thiès.
Maninu Zarko, xam Zarko dañ ko xamee woon cokkaas, tuur dara, yëkkati lii, jàpp lii, njëkk la ci dara, mais dama gis bi yoon Sa Thiès njëkk ko ci manin la.
Waaw.
Te Lamine, yàggoon naa la wax ne la ay bëre am na fi, maa ngi yow, ma ne la arbitre bi laa yërëm.
Waaw.
Ay jamono ma xool la ko, ñu bërewaat benn bés, may la promoteur làmb ji de gis naa doomam di yeggali combat bi.
Waaw.
Am na l'histoire ma donné raison, doomam mu ñu remplacé làmb ji.
Waaw.
Làmb jot na fi, ma ne la nañ xool VAR bu mujj bi.
Waaw.
Mais Lamine bii xam nga ci kan laa jëm moom?
Ci kan?
Promoteur bi na def sarax,
Promoteur làmb ji Aziz Baye Ala Ndiaye.
na def sarax, te saraxu làmb ji bu ko defee làmb ji dana yegg.
Baye Ndiaye. Waaw.
Bu ko deful làmb ji dana même bu yeggee coow ba wàllu yoon ak dama ciy gis ay fitna yoo xam ne bu jeexee gis naa ci ay ci camp adversaire yi ñu bëri ñu suy dem kaso.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Te Lamine, Zarko dama gis maninam Ci làmb ji.
Waaw.
Bi yoon damaa gis ne wax dëgg Yàlla Sa Thiès di ko jiitu ci lépp luy maninam, te bu continuer.
Waaw.
Sa Thiès bàyyiwul dara, mën na xew ci biir làmb ji avant combat.
Dara mën naa xew ci biir làmb ji, maanaam la avant ñoo ñëw ci biir géew bi, ci wër li wër làmb ji, enceinte bi, ci bàkko bi, ci sortie yi làmb ji, da nga gis lan?
Parce que defante bi kenn mënta teew mu am. Te Sa Thiès maa ngi dégg sax am ñu naan dañ koo xabtal. Sa Thiès kenn xabtalu ko.
La ilaha illallah.
Sa Thiès ak Reug Reug mooy mbër moo xam ne kenn mënul leen téye gàllaaj ci géew.
Gàllaaju géew.
Waaye nag maa ngi koy ñaan na dal.
Moom Sa Thiès.
Parce que man dalu Zarko bi yoon.
Waaw.
Daf maa jaaxal, moo tax may la Sa Thiès dina ko jiitu bi yoon ci maninam, te ci biir Sa Thiès manin googu mu koy jiitu ci maninam boobu.
Waaw.
Man na bu fekkee dal na, mën na ko apporter dara moom Zarko. Mais nag Sa Thiès na moytu li muy def ak fuubul bu mu yor noonu, na moytu Zarko nax ko ci.
Ya.
Parce que Waaw, parce que problème bi mooy, xam nga combat duñ laaj.
Zarko mën na cee nax Sa Thiès. Waaw.
Kan moo dóor, duñ laaj kan moo am quatre appuis, duñ laaj, xam la kan lañ laaj.
Waaw.
Kan moo daan.
Kan moo daan la ñuy laaj.
At manière boo mën a daanee, même booy raam di daan sax, ku daan la ñuy wax.
Waaw.
Kon nag ci biir maninu Sa Thiès.
Waaw.
Zarko maa ngi koy éviter mu ànd ak dal. Te gis nga combat bi.
Waaw.
Ci bëre lay tàmbalee. Mais ci jeex lay mujjee.
Ci bëri lay jeexee.
Ci bëre lay jeexee, ci dóor lay commencé, waaye ci bëre lay jeexee. Te Lamine.
Waaw.
Promoteur lamb ji.
Baye Ndiaye.
Na def sarax. Bu amee dañuy daw dóorante.
Ya.
Dóorante métti.
Balaa maa ñëw ci làmb ji sëñ bi, faaw nga ñëw ma ci seen bàkk. Làmb ji ni nga ci bëggee dugg daa yomb lool sëñ bi. Ah déedéet. Internet yi faaw ma xañ leen ko. Mais sëñ bi, avant làmb ji nga ni la fay xew, avant làmb ji, avant ñoo dugg ci biir géew yi, lu fay xew?
Avant ñu dugg ci biir géew gi, dafa am ay xëccu ak ay manin yoo xam ne dañ ko xamee woon Zarko.
Waaw.
Te Lamine, dama am benn remarque ma gis.
Mooy lan?
Zarko dafa mystique carrément, mais Sa Thiès bi yoon danañ indi ci mbiru làmb ji mystique yoo xam ne.
Waaw.
Kenn mësu ko gis ci làmb.
Kon Sa Thiès yu mee arsenal yoo xamante ni.
Xam nga lan mooy problème? Mooy Zarko ay sëriñam dañoo aay ci toj liggéey, toj garabu jàmbur.
Sa Thiès.
Mooy Zarko. Mais Sa Thiès dana indi lu raw Zarko di indi ci toj liggéey jàmbur.
Waaw. li Zarko yor.
Te xam nga différence su pourcentage su mystique ci làmb.
Waaw.
Bu doole pare, lépp pare, est-ce que xam nit dana téye làmb jàpp? Bu ci combat bi moo ci moytuloo ñu bëri ñu teey.
Waaw.
Ku ne mën na daan sa morom te surprise dana ci am.
Ya.
Nit dana téye combat Lamine ba yegg ci biir géew. Nga xam ne tey jii la war a moom mooy daan, lépp leer, sëriñ ñëpp gis mu leer, mu dem sa jour combat ba mystique dévier ko.
Ñu foqati ko. Oh, te da ngaa gis ni loolu mën naa am ci làmb ji.
Loolu mooy am sax ci làmb ji, parce que kii téye combat bi ba ñëpp jàpp ne moom la, pour ñëpp xam nañ ne diw la. Combat bu jour ba bu jotee, làmb ji day ëlbatiku Lamine.
Ci waxtu bi ñu koy bëree la.
Ci biñ koy bëree, ci diggante Ci diggante bi nga xam ne ñoo ngi nekk ci géew bi ñoom ñaar ci seen affaire manin yooyu noonu, foofu noonu.
wala ci fi ñuy wala fi ñuy dugg see la. Waaw.
Foofu la mbir yëpp di xew di xew avant ñuy di combat. Bu yeggee combat bu yeggee, ki waroon daan combat bi dañ koy daan, parce que ay gàllaajam yëpp dañ koy toj.
Bu avant dernier combat bi jàllee.
Ma ne la Maanaam bu tey ji dara desul loolu tey.
la ñuy toj mbir yi. Sëgg.
Sëgg moo des. Temps fort boobu di am ci diggante combat bi, foofu la victoire bi war a ñëwee. Te Lamine, ku ne man na xam naa kuy xam naa nu muy demee làmb ñu, man xam naa ko.
Te dañ ciy dikk après.
Mais xam li tax may daw.
Waaw.
Lamine, dama toll ci réew foo xam ne nit a ma woo, kilifa. Ne ma ngir Yàlla at yonent bi ñoo la ñaan rek làmb ci maanu ci, ma wax ko ne ko nii lay demee, maa ko wax.
Waaw.
Te ma ne ko lu ma la mos a wax ci làmb.
Du dañ.
Xam nga ko. Te ki ma woo xam na bu baax ku tëgg làmb ji, parce que ay frère lañ. Lu ma ko mos a wax ci làmb teg na si bëtam. Ma ne ko nii ak nii làmb ji demee. Benn ngi noonu, ñaar. Mais fi ma toll ci réew mi amatuma droit erreur.
Déedéet.
Te sama wax bal la day dem. Te Lamine, bu ma tëbee rek wax nangam la, te loolu mooy am incha allah, Yàlla signé na ko. Décret la, dem na yoonam.
Waaw waaw.
Dinaa yàqal mbër mi wala naa yàqal mbër mi wala ma laa yàqal promoteur bi. Loolu nag laay bañ, moo tax damay junj rek. Mais Lamine, lu mën a maa xamal daal mooy làmb ji ñu bëri nga koy xeeb, mais mystique yu doy waar ñoo ci nar a am.
Sa Thiès dina indi ay bagages yoo xam ne kenn mësu koo gis.
Bagage yi maamam.
Lamb ji dina am xeexu supporter, dina am boo muytul xeexu mbër, te lamb ji buñ ci jëful ay ñaan, lamb ji mën naa yàqu avant combat wala coow am ci woon histoire avant combat bi.
Mais da nga ne ma buñ duggee ba ci géew bi, biir géew gi, arbitre ne për da génn seen diggante, ñu ni Sa Thiès à gauche, Zarko à droite, wuri ba dem na këng waxi mag dem nañ taali lu fay xew.
Oh, naxante dana fa am tuuti. Waaye nag Sa Thiès maa koy moytuloo parce que bëre bi bëre nappante la, da ngay daw dóorante mais ci jàppante lay jeexee.
Waaw. Yéé.
Waaye nag Sa Thiès maa koy moytuloo parce que affaire bi avantage u Sa Thiès mooy rapidité bi, foofu la avantage u Sa Thiès amee.
Tëll.
Mais bu mbappat amee mu continuer rek avantage u Zarko la.
Ya.
Te Lamine buñ demee ba jàppante ba làmb ji xaw a def benn diir, damay ragal nag ne Sa Thiès na génnee xelam ci làmb ji.
Waaw.
Ndaxte luy problème mooy Sa Thiès fenn rek la mën a ga dominer làmb ji, mooy commencement làmb ji rapide, mooy maninam tak dóor jàpp def lu muy def déstabiliser am sa carte appui wala am sa dara wala wër ndomb wala dara, loolu daal moo laa gis.
Bëri daan ñibbi. Eh sëñ bi yaa ngi bëgg a dugg. Eh non non non, foofu xam nga loolu code laa ci code laa waxoon nga def ko ci nga yaa instant bi yaa ngi siiw de.
Mais bu ko rëccee ba dem ci jàppanteeg téye ak nappante, ah coow dana am, te boobaa surprise bu rëy mën na jam ca làmb ji.
Ak nappante. Coow dana am. Surprise.
Lamine foofu laa mën a yem.
Lii. Laa ilaaha illa lii de loo ci yokk nag ñun la ndam laa ngoog, loo ci yokk ñu ni la kuy daan. Bëgg naa laa laaj sax kuy daan, waaye mukk duma ko laaj.
Alhamdulilah.
Sëñ bi, Fils de Tigre.
Alhamdulilah.
Sëñ bi kooku premier combat mu amee buzz nii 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 nii, ah laf cat.
Ma xamal la lu ma mos a xamal benn mbër.
Waaw.
Dama ko fee tuddoon.
Moom Fils de Tigre.
Coow lu bëri. Da ko woo dakaa nangam. Wax dëgg Yàlla maa ngi gërëm papaam. Ku baax la.
Moustapha Gueye. Tigre de Fass.
Il m'a appelé. Woo na ma waxtaan ak man. Loolu du waxu fii, du waxu fii.
Rafetlu na sa liggéey.
Mais leen daal naa la xamal la.
Mooy lan?
Xale boobu lu ñuy nas maag papaam bu sottee maag moom, lu ñuy nas bu sottee.
Fils de Tigre. Waaw.
Man As Brahma dama jóg pour créer fi benn nouvelle roi des arènes bu bees fii ci làmb.
Ay ca loolu ay duma ko laal. Du mooy moo loolu maa ko dul laal. Fils de Tigre roi des arènes.
Te Lamine ñoo ngi discuter maag moom ak papaam, ñoo ngi discuter, jubooguñ nag ci kàddu. Waaye buñ juboo Lamine bu ma sampee xale bi, man sama sampi kenn mënu koo simpi.
Waaw. Da ngay dellu ci guy ga sëñ bi.
Li may wax sénégalais yi mooy nañ ñaan ñu juboo maag moom. Ñu ngi nekk, ñu ngi négocier, te buñ juboo maag moom ci làmb ji nii, làmb ju gaaw lay doon.
Waaw.
Waaye nag buñ juboowul xam ma ci dara.
Sëñ bi. Fils de Tigre jaral na la guy ga nga demoon daaj fa turu Sénégal, nga daaj fa turu guy Fils de Tigre jaral na la ko.
Waaye ma ne la Lamine,
Jaral na la tàkkusaan ya nga doon dem.
xam nga li gën a extraordinaire ci àddina mooy téye rawaanu nit.
Waaw.
Te rawaanu nit pour nga téye ko foog nga am rawaanu dëkk. 14 régions yëpp dafa am ay rawaana boppam. Sénégal am coiffure comme tey son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président de la République Sénégal.
Waaw. Waaw.
Rawaanu Sénégal gi day dajaloo ci moom.
Day dajaloo ca moom.
Rawaanu Sénégal it sëriñ bu la gën a aay mooy sëriñ bu la gën a mën a téye rawaanu Sénégal. Te As Brahma dafa As Brahma mooy rawaanu Sénégal.
Daf koo peeg. Ay waay lii lañ bëggoon a dégg waay.
Lu garaaw laa la expliquer. Moral moo la doon wax naan la nañ ma woo, bu ñu ma woowee coupe bi ñëw.
Matar Ba woo la.
Matar boobu ma coupe parce que man maay rawaan Lamine. Thiès damay bëgg a jóg ne damay dem feneen.
Waaw.
Rawaan mi ñett ma ne ma doo génn. Lamine li ma lay wax nii daf ma yiib man.
Waaw. La ilaha illa.
Thiès damay bëgg a xëy tey na damay dem tuxu Dakar sama kër ya.
Xaacu dem.
Rabu Thiès bi téeméer ma doo fi génn ndax yaay aar dëkk bi. Ma ne Kumba Làmb ëllëg daawul mbay mbibis dañ ma soxla. Ku ci ne si sa wet. Waaye ku leen gën a doon ponkal laa amal affaire mooy rawaan bu mag ba.
Mooy
Lamine ma ne boo gisee ni may waxee ay série ci naan la dana am muy am, lii dana nekk muy am, lii dina nekk muy am, xam nga ne du ma nitu kese. Yàlla bu ma si gis sama bopp.
déedéet. Mukk nag.
Te Lamine ma xamal leen loo xamul.
Mooy lan?
Rawaanu Sénégal laa man. Lu ma bëgg mu am, lu ma wax mu nekk, lu ma bëgg mu sotti, ku ma bëgg a fal-fal la.
Waaw.
Lamine ba ma naan la 3 jours buñ génnee pale ba lañ jëm. Kan moo ko sañoon?
Ne ma un mois, une semaine, 3 jours.
Un mois, une semaine, 3 jours. Ñu naan waa kii dafa dof wala lan moo ko dal.
Ñi nekk ci kaso ma naan da leen di fal.
Oo leen, dama leen di fal, dañuy ñëw, dañuy dugg. La ay li ma gis koo xam ne kenn mësu ko yaakaar du ñii ci kaw. Kii mu ngi ay jabar, ay jabar, ñaari jabar. Te day jógee ko Sénégal di lekk di naan, mu ngi fii di lekk di naan di day génn kaso.
Génnul dëkk bi.
Lamine, loolu boo ko xoolee am tuuti seetlu xam ne bu ma nee Ass Barham mooy rawaanu Sénégal, ñu war koo gëm.
Ñu war koo gëm.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Oho, As Barham borom li jaaba, borom réew mi, borom Yàlla nañu Yàlla may, Yàlla mooy rawaanu Sénégal. L'émission tire à sa fin, waaye hey, ku déconnecté wu yaa ngi ci erreur, ndax li nar a ñëwee dàq li weesu, ndax mooy mbaquusu émission bi. Sëñ bi, ñi la sopp xaj bi yëpp fii lañ la soppee ci maye yi ngay maye, waaye tey faj yi nga xamante ni yaa ngi koy faj en direct. Sëñ bi, tey loo may may ci garab ma enchaîné kook révélation yi dem, ndax lam sama yaram daa tàng.
Lamine, macha allah, dañoo dem ba Yàlla dimbala ñu ba man ak yow ba ñu bëri tey suñu maye yi ñoom presque boo xoolee connecté wuñ lu dul dañuy xaar maye jot ñu copier dem def.
Alhamdulilah bu baax. Waaw.
Lamine, moo xamal si loo xam. Xam ne sëriñ sax dañ siy jël fu ndool yi di ci liggéey.
Waaw.
Ah, sëriñ dañ may woo naan ma macha allah, ay sëriñ ay Fatick, ay fu ne, ay Jurbel, naan ma macha allah sëñ mi Yàlla na nga gudd fan yaag Lamine.
Ndeysaan.
Lamine, te xam la laa la indilam neefadaay.
Waaw. Waaw. Nebadaay.
Neefadaay laa la indil te ñu gën ko xam ci sab-sab.
Sab-sab.
Lamine, neefadaay boo xoolee garab goo xam ne la garab bu doy waar la.
Nebadaay sab-sab moom la ñuy cere mbuume. Waa daara ja xam nañ ko.
Te gis nga mënul cere bu kese, dafa mën leneen luy faj loo xam ne. Lamine, ma xamal la loo xamul. Gis nga garab gu Yàlla bind def ko ci gàncax gi, suuf gi, asamaan si di génn ndoxam di fa def rek, kooku Yàllaa ko téyel ci loxo boppam, kooku baatin la.
Mooy lan? Waaw. Allahu akbar. Dëgg la.
Yàlla nu ñu sàkkee ñun ko ñun être humain, indi ñu jaarale ñu ci toqab toq manewu.
Ndeysaan.
Noonu la sàkkee loo xam ne da ko def ci suuf. Garab goo gis mu sax ci suuf, lu ko fa sax Yàlla la, baatin moo ko fa sax, te ko fa sax loxo Yàlla la.
Baatin la. Waaw.
Nan la ko utiliser, nan la ko téye ba jëriñ ko, jëriñ ci àddina bi, jëriñ ci nitam yi, jëriñ ci, parce que lu Yàlla bind lépp ñett ci ëpp doole. Doomu aadama mooy jëmm alamu akbar, mooy xalifab Yàlla ci kaw suuf. Mooy jël ci garab yi di lekk, mooy jëfandikoo ci suuf si, mooy jël si oto yi di dawal, mooy jëriñoo ci mala yi.
Waaw. Waaw.
Noonu mu defee nag mala yeeg suuf seeg avion yeeg lépp ñu yor ko, noonu la jëlee ay gàncax yoo xam ne ci suuf la ne, Yàlla defal ñu ko pour ñun suñu santé.
Waaw. Waaw.
Te Lamine sax xam ne tubaab sax bëri na lu muy découvrir du ko jëlee fii di ñu ko jaayaat ñun, ci suuf si la ko jëlee.
Waaw. Waaw. Ci suñu suufu réew.
Suuf si la ko jëlee dem jël ko produiraat ko di ñu ko jël di ko jaay.
Transformé ko jaayaat ñu ko.
Te Lamine dama ci te damay indil nefetaay. Nefetaay lu doy waar la.
Chocolat wango.
Te nefetaay cosaan la. Boo xoolee Inde, indien yi ñoo gën a xam nefetaay ci àddina bi.
Waaw. Sab-sab.
Yée, indien yi dañ koy liggéey ay liggéey yu extraordinaire. Bëri na ay doomu sénégalais yoo xam ne tamit xam nañ njëriñu nebedaay ba nga xam ne nebedaay saa su ne rek da ngay xool ñoom dañ ciy indi ay mbir yu am solo.
Waaw. Nebedaay lu muy jariñ sëñ bi kon?
Gis nga nebedaay tontóor bi, nebedaay dafa am tontóor.
Tóortóor bi. Waaw.
Tontóoru nebedaay dafa am vitamine bu baax boo xam ne dafa baax ci wërgu-yarum doomu aadama. Boo xoolee dafa ànd ak sax ay vitamines yoo xam ne ci biir vitamines yi boo koy utiliser day dem ba day dafa am calcium ci biir nebedaay bi.
Waaw.
Nebedaay mu ëpp calcium ci garab yi. Te Lamine, boo xoolee nebedaay boo ko utiliser nga jël rek tey ji xob bi di ko baxal di ko naan noonu kese, day calmer tension. Nebedaay kese tension, maanaam nga bëri tension nii nga jël nebedaay di ko naan day calmer tension yi. Boo utiliser nebedaay lu bëree bëri bëri, ah, dara mënatu la jaaxal ci feebaru bët. Mooy tey ñi nga xam ne dañuy am ay cataracte, ay affaires yi ñuy dem ñu leen opéré, utiliser nebedaay nga tàmbalee tuuti am ay problème mu bët, jëlal nebedaay benn doomu sab-sab, nga jël benn kaasu ataaya nga koy sëlmoo matin midi soir.
Waaw.
Lamine, lii ma wax dama ko essayé ba mu leer, day leeral bët.
Oh. Laa ilaaha illallah.
Gratuitement laa ko may.
Waaye lii wa ko gën a neex.
Jël xob bu benn xob bi nga jël li nga xam ne mooy bopp bi métti da koy faj, rhumatisme da koy faj, ndoxum sit da koy faj, feebaru yax neferaay amul lu ko ci man.
Waaw. Waaw. Waaw.
Feebaru yax, kaas bi ngay jël boole ko 1 litre ndox, 1 litre nga jël ko baxal ko, nga jël ko naan ko 1 litre bi matin, ngoon si nga def 1 litre ngoon nga naan.
Waaw.
Lamine, jàppee ko noonu, même boo amee problème mu deret, sa deret day yokk. Neferaay dafa saf-saf, dafa baax.
Waaw.
Te boo xoolee anglais yi ñoo ko tuddee loolu, est-ce que xamula never die mooy never day.
Anglais ñoo ko tuddee nebedaay.
Ne ba dee dee amul.
Never day mooy anglais yi ñoo ko tuddee never day, never day.
Waaw.
Mooy dara amul. Te boo xoolee anglais yi, lu dul dara amul fii, lu dul lu fi gën a am solo never day. Te boo xoolee anglais yi tax ñu ne dara amul, never day mooy dara amu fi. Loolu yëpp mu am te reflété ci never day, noonu la amee ci dara lu mënta faj lu dul dee. Never day amul benn feebar bu mënta faj lu dul feebar dee kese.
Laa ilaha illallah.
Bu fekkee nag utiliser bi nga bëgg, nan lañ koy utiliser?
Waaw.
Jëlal lii ma la wax, nebedaay boo ko jëlee, nga boole ko xob bu ñuy wax xobu xay.
Waaw. Xobu xay ak nebedaay.
Xay bi nga jël nga jaxase nebedaay bi nga boole ko moom. Lu ko gën ci wàllu gis-gis, leeru bët moo fi man nebedaay at xay.
Bët.
Da ngay sëlmu di naan di sangu. Bu dee da nga am problème mu maanaam tension boo xam ne toujours day monter, jëlal nebedaay nga boole ko at senjan, jaxaseel nebedaay senjan nga boole ko, boo koy naan day dal carrément.
Waaw.
Lamine, ngay tur ndox, sa tur ndox bi di zone wala di am couleur, jëlal nebedaay nga boole ko at li nga xam ne mooy reen bu ñëw reenu pogay la maa lay wax lu tumuranke, nga baxal di naan di sangu, ndox mi day transformé doon ndox mu baax.
Waaw.
Lamine, am na ay hémorroïdes yoo xam ne day dem ba di génnee deret, ngay dem ci ginnaaw muy génnee deret.
Waaw. Waaw.
Jëlal neefedaay, xam nga lan nga koy boole nag?
Waaw.
Reen bu ñuy wax reenu maanaam si dibidoor, dibidoon ngay jël, nga koy jël di ko naan matin, midi, soir. Boo koy jël lépp day baax. Kaas nag lañ la recommandé matin, kaas ngoon. Bëri na koy gis muy nekk ci opération bët, di def ay nangam, chaque jour problème deret, chaque jour fu mu ne mu dem nekk ci hôpital di rang.
Waara day taal.
Nebedaay ko jege lool te mën koo faj, mu romb ko fi dem feneen.
Oh.
Lamine, laaj ma beneen bu ma lay jox beneen mooy gerte.
Mooy lan beneen njariñ? Gerte.
Lamine, gerte lu doy waar, tubaab di ko wax arachide.
Gerte bi ñuy nooflaay.
Ay waay Lamine, gerte. Lamine, nee naa la Yàlla amul lu mu bind lu nekk ci suuf loo xam ne Lamine Yàlla téewu ko boppam.
Gerte du maxalu saalum dong la mën kon. Waaw.
Gerte ñu bëree ngi koy xool yaakaar gerte rek la nii ñu koy jaay ba ci caaf yi nga gis ci mbedd yi.
Ndeysaan.
Gerte loolu na garaawee Lamine.
Baatin la.
Lamine sax ne caaf moo gën a aay ci maanaam yokku deret, xam nga loolu.
Waaw. Gerte.
Mboolem feebaru deret yi gerte moo leen man.
Waaw. Ci yokk deret.
Gis nga feebaru xol sax boo xoolee gerte moo ci man ci faj feebaru xol.
Waaw.
Hépatite B bi ngay dégg, impuissance, problème bët, amee problème mu deret, dégg nga li ma xam?
Waaw.
Jëlal gerte gi rek nga jël ko kemb gi nga baxal ko. Lamine, baxalal gerte kemb di si naan kaas suba, kaas midi, kaas ngoon, nga xool. Alquraanu karim da ngay oo Lamine ne ko ana asbra, mu naa ma ne ko nga ne ko maa ko teralee nangam.
Waaw.
Exemple, jëlal gerte gi kemb gi nga baxal ko ba mu bax, nga jël benn kaas matin, midi benn kaas, ngoon benn kaas, nga jël ko. Boo ko jàppee noonu bàyyi woo ko, feebar bu mu fekk sa yaram da koy dindi.
Da koy éradiquer.
Foo nekk
Waaw.
ci àddina nga bëgg yow nga stabiliser, maanaam yow ngay rajeunir stable.
Nga stable.
Ku la gis ne waaye yow lan moo xew Lamine, yow ndax màggetoo, yaa ngi nangam at mais kenn mësu la gis ni kii. Jëlal gerte di ko jëfandikoo lu bëri. Gerte boo koy lekk lu bëri doo gaaw a màgget. Lii maa la ko may. Foo nekk ci àddina dafa baax ci yaram.
Secret la.
Gerte boo koy lekk dafa baax ci wàllu suuf, maanaam sa wàllu pays bi bu dee da nga bëgg ndox, gerte day yokku ndoxu góor.
Waaw.
Gerte gu bëri, gerte boo koy lekk day may puissance sax, mën naa ko wax, parce que tax mooy ferñeent yi fa ne moo am doole.
Waaw.
Lamine, boo xoolee gerte tamit li tax mu garaaw mooy gerte kemb bi ak gerte caaf bi ak gerte xott bi, ba ci xott bi sax day faj.
Kemb gi. Yépp.
Lamine, xoolal yëpp, gis nga lépp loo mën a gis ci àddina Yàlla indil ko muy jàngoro rek, fajab mu ngi fii. Waaye xamalal moo bonam nga ëppal ci.
Yàlla xam na.
Boo xamee quantité bi ak nan nga koy defee dose bi rek, yow mën ngaa faju te doo sonn.
Dose bi.
Gerte kemb nga jël xott bi nga baxal ko ba mu bax, xott bi kese de, nga baxal ko ba mu bax, nga jël ko di ko naan moom kese.
Waaw.
Bu fekkee da nga am problème mu deret, da lay fajal problème boobu. Hépatite B, gerte xott bi nga jël ko di ko naan moom kese, da la koy fajal ba mu wër, gratuitement laa ko may.
Waaw waaw.
Gerte suukar nag invité wu ma nit ñu koy topp lu bëree bëri. Laaj ma tax, parce que day lore. Lépp lu ëpp baaxul, lépp lu ëpp suukar baaxul. Suukar su bëri na ko Sénégalais yi moytu, parce que gerte suukar tubaab yi ñoo ko créé, xam njëriñu gerte, ñu di ko pour mën ko véhiculer, pour mën a ko jaay, pour mën a indi yenn affaire. Bëri naa dañu naan nag gerte boo koy lekk da lay indil ay feebaru ay comme mel ni siti du dëkk.
Loolu ñu bëri ñoo ko def pour yàq xam njëriñu gerte, ñu bugg ñu changer suñ mémoire pour nax ñu. Gis nga gerte ni muy raxasee deret ci biir yaram bi. Amul benn meññeef bu ko mën a raxasee yaram. Day raxas deret ba mu set wecc. Lu ko ci man, demal laaj scientifique bu la neex, demal laaj borom xam-xam bu la neex, demal ci hôpital bu la neex, nga laaj leen gerte lu moo gën a gaaw ci raxas deret.
Allahu
ba mu set wecc. Te gerte boo koy lekk, sa digestion day normal. Foo mën a toll, sa biir bu doon du daw, jël gerte nga koy lekk, biir bi day régler, day daw. Te biir bi daw dafa baax parce que day defar digestion bu baax. Lépp luy bon da koy raxas. Gerte maanaam caaf bi day raxas biir, gerte xott bi day raxas biir. Kon gerte maa ngi invité Sénégalais yi nañuy jël di ko jëriñoo parce que njëriñ kese moo ci am. Bu fekkee da nga am problème mu deret, di pikiiru chaque jour, pikiiru du jeex, jëlal xott bi nga jël ko di ko baxal matin, midi, soir. Lamine.
Waaw.
Bu fekkee kemb gi da nga jël sa ñaari loxo nii. Nga téye ko nii.
Waaw.
Fees ak gerte kemb nga sotti ko, jël 2 litres ndox. Nga jël ko. Bu dee da nga am problème mu feebar boo xam ne jéggi na dayoo.
Waaw.
Loxo.
Waaw.
Moo ci gën ci traitement bi, mais traitement bi day doon 19 jours. Bàyyi la définitivement. Boo ko sottee, jël 2 litres ndox def ci, di naan ba 2 litres jeex, nga continuer waat ba mat nombre de jours yi balax. Boo koy def, incha Allahu rabbi, da ngay gis jàmm. Fekk da nga am problème mu xol. Jël a gerte caaf xol boo xam ne dafa am ay jafe-jafe saa su ne. Jël gerte caaf nga koy yëy, mooy yii ñuy jaay rek.
Waaw.
Jëla benn mbuus bi matin nga lekk ba mu jeex, boo añee nga lekk ba mu jeex, bu ngoonee nga lekk ba mu jeex. Day dalal xol ba mu dal bu baax a baax a baax. Benn takk mbuus bi kese, njëriñ li muy def ci biir sa yaram rek, bul xam ñaata mbir la loo xam ne bu ci ne rek njëriñ bi kenn xamul ñaata pourcent quintessence la. Te Lamine, gerte day segg biir.
Ndeysaan.
Gerte day rajeunir nit. Gerte day indi intelligence, xel mu neex.
Oh.
Man maa la wax loolu.
Waaw.
Gerte boo koy lekk sax lu bëree bëri bëri bëri, da ngay dem ba booy sëy, boo daan sëy 5 minutes, mën nga sëy lépp 10 minutes ci rapport sexuel, ndax ci côté maanaam góor. Da lay gën a may force boo xam ne force bu extraordinaire la. Te boo amee xeetu gémmiñ, de lekk gerte. La wax naa li kenn mosul ko.
Waaw.
Gerte boo koy lekk lu bëri, gerte xetu gémmiñ da lay daw. Bu fekkee ne da nga yore problème mu xeeñ te ñu waxoon ko ci wàllu chirurgie yi, gerte lu ko ci man dama ko gisul. Dama daal gerte njëriñam kenn xamul ko fi ñu jëm. Lii laa ci may tey.
Loolu lañu cheikh bi may tey ci gerte, waaye may ñu ko ci nebedaay, muy ay xam-xam yoo xamante ni raar na nga gis ku toog di la ko décortiquer, rawatina muy sëriñ. Lii na ñuy doyee sëriñ, waaye du sëriñ du maa mën, maa mën, maa mën. Dafa yomb, niveau bi dafa faible, dafa baax. Nañu indi niveau bi fii ci xam-xam, nañu indi niveau bi ci njariñ, nañ indi niveau bi fii. Chaque fois loolu mooy sama défi, loolu laay wax ci sëriñ yi. Nañ toog sa ruq naan maa mën lii, maa mën a faj lii, loolu dafa tuuti. Waaye cheikh bi, ci ay révélation laa bëgg ñu dem ci. Ci révélation yii lañ toogoon nga ni ma chirurgie bi dina am ko faatu. Ci révélation yi lañ toogoon nga ni ma lamb dina am, waaye tey arbitre bi laa yërëm. 100% révélation, 100% actualité. Cheikh bi, loo ma indil tey ci révélation kon?
Bismillah. Ay Lamine.
Li xeeñ neexul de.
Lamine, dañ fee toogoon man ak yow.
Bés.
Ma xool seet bi ne la ay Lamine, xale yi def chirurgie, may la am na ku ciy décédé, gis naa kenn ku ciy xeñ. Ay Lamine, chirurgie bi. Dama cee gis kuy ñibbi ci Sénégal.
Maara day taali.
Kenn ki.
Waaw.
Di guérir léegi moom, nouvelle bu neex la moom.
Di wér, waaw.
Wër moom, def déclaration di wax kenn ci ñoom.
Di wax ne jaaroon na ci, waaw.
Keneen koo xam ne célébrité la de, defoon na bu yàgg di liggéey ci télé. Ah! Mbiram mi dafa dem ba ci biir am beneen mbir mu ci feeñ.
Mu am complication.
Mu bëgg a delluwaat, mu të, muy génn di dénoncer. Lamine, am keneen koo xam ne ku nit ñi xamul la nag, muy décédé, waaye décès dina siiwaat, ñëpp di ko waxaat nañ bàyyi chirurgie.
Mais ku ñu xamul la.
Ku ñu xamul la kooku. At beneen nit koo xam ne artiste la, chirurgie la padi ne tekk noppi, artiste musicien bu mag la, waaye chirurgie moom bu coow la bëree dana génn ne man def naa ko. Ni mu amee nag yu baax noonu la amee yu bon, waaye nag am na ci dese beneen buy am at kenn koo xam ne moom yaakaaroon nañ na mbiram am na problème. Ah Lamine.
Da ciy génn.
Génn moom wax, génnaat ci 100% bay wax tekkaaram bi lan la. Cey Lamine. Ndatt tontine, ah.
Tey de moom tontine laa indi. Tontine yii di am ci koñ yi. Ah, coow da cay am ba mu ci gis benn grande dame bu mag.
Waaw.
Ah Lamine, tontine moom ren moom bëri na ay ñi si du kaso de. Xoolal.
Ma ni ko daw.
Ñaar, ñett, ñeent, juróom. Waaw, bu fekkee da ngay dañ la wóolu jox la seen alal nga ne la teel ñu tontine la, bu ma nee boo mënta jub génnal moo gën kaso. Xoolal benn, ñaar, ñett, dama cee gis ay nit yoo xam ne tontine yu mag lañ amoon, ay tontine ay oto, ay tontine nangam ak oto, ñu leen di jàpp ci atu 2025. Ñuy jàpp tontine ren dana bëri ci atu 2025. Ay Lamine, am na ku siiw koo xam ne ñoo ngi ko jàpp garab bi nii. Ah, loolu la dara lu wane.
Waaw.
Ñaar, ñett, ñeent, juróom di yàgg dara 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 danañ ko defeere ci tontine yi. Ay Lamine.
Si.
Sida.
Si.
Waaw, tey moom lii lan li sida. Sida lañ ma wax, taux de sida buy élevé te du yàgg. Ah, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom.
ñaar,
Ay Lamine.
Allahu akbar.
Caajaay, Mbuur, Thiès. Ah, sama dëkk bi de waroon na see bañ a bokk. Diourbel, Dakar, banlieue, Ponty, Ndar, Ziguinchor. Taux de sida bi di bëri parce que dafa am ñu ci bokk ñoo xam ne ci yeneen région la ñuy jógee, yeneen dëkk di ñëw Sénégal, dañoo yore jàngoro sida di jaay seen bopp.
Maara day taali.
Ay Lamine, bu la Yàlla mayee soxna tee ci Sida baa ngi def ravage comme nu sëriñ si waxoon.
yam ci.
Gis naa ci kenn ku ciy génn àddina, mais dañ koy lap lëbb nëbbu, jabaram génn di wax naan wàll na ma sida man.
Allahu akbar.
Maa ngi nii di dépister. Nañuy dem di xooli seen yaram yi. Te nañuy moytu jigéen yu taxawaalu. Ay waay, asbara wax na leen.
La ilaha illallah.
Lamine, policier bu mag buy feebar ak mbër bu mag buy feebar ñu koy ruumandaat, politicien bu mag buy feebar ci kaso.
La ilaha illallah.
Ka am critique na de.
Oh.
Ay bu doon de man de luñ mën a wax na mbokk bi nañ ma woo. Kii de ma gis. Feebaram bii. Buñ gaawut a jóg. Lamine, am na bés ma sëgg fi ne la na mbokk bi jóg. Ci benn promoteur lam kii na mbokk mi jóg, buñ gisul musiba laa gis. Ay Lamine.
Maara day taali.
Musicien bu ndaw buy gaañu. Mbër bu ndaw buy gaañu.
Allahu akbar. Waaw.
Musicien bu ndaw buy gaañu ak ancien musicien bu mag buy gaañu te du yàgg dara. Ay Lamine.
Ay cheikh bi.
Coow ak politique ne woon tekk fan yi di jógaat. Fan yi am na benn homme politique boo xam ne de danañ ko jàppaat.
Waaw.
Am na kuñ takkal machine yi.
Bracelet.
Am na keneen ku ñuy jàppaat. Coow li waat na xur. Waxoon naa la ko fan yii passé, ma ne am na ku ñuy jàpp. Ñu jàpp Farba, jàpp ñeneen. Kii nag danañ jàppaat ku siiw koo xam ne moom it danañ am problème xaalis, audit yi ñu ko ciy jàpp. Kii nag dañ koy takkal bracelet yi, waaye du yàgg dara dañ si am koo xam ne day yëkkati àllam di joxe. Ay Lamine.
Ay cheikh bi.
Vacances yi ëmb dana bëri ren. Ma ne avertiroon naa leen daaw, avertiroon naa leen ren. Vacances yi lap yi dana bëri.
Lap. Ay waay, ajoor ajoor yi xam leen seen bopp.
Dana bëri, accident yi dana bëri.
Waaw.
Mbënn bi dana bëri. Ay Lamine. Deewu ndaw yi di gën a prononcé, waaye bu rawatina deewam njaga maaree ma la waxoon ca début année bi, l'histoire m'a donné raison.
Allah.
Dana gën a bëriwaat, waaye na ndox mi, géej, vacances yi na nit ñi moytu. Ay Lamine. Examen am ñu ñuy jàpp ci portable ñuy sàcc. Ah, li moom waa di ñu leen di aj ci examen bi, nañ téye portable yi examen yi.
Oho.
Po taux réussite ren bi di baax lool ci examen bi. Ay Lamine.
Ay cheikh bi.
Waaye ma ne la ku fekkee bëgg nga tey résultat, maa ngi lay jox li jàppal.
Jàppaleen.
Carte mariage as bi.
Waaw.
Ah, moom tey solution lay nit di nañ ko jël carte bi ñu boole ko alam nasara benn.
Waaw.
Ko ci maanaam loxo bi ñuy bindee benn carte mariage ak as. As bi.
Waaw.
As bu baax bi ngay jël ak alam nasara benn nga takk ko, nga ut ko la bi alam nasara set nga bind. Moom ne solution lay Mu ne ku ko ci def, jël alam nasara bi naan koog boole koog lem, jël li nga xam ne mooy big bi ngay bindee.
Waaw.
Nga tari ci suratul Xuraysi, nga def examen da ngay am. Ay Lamine, Iran Irak.
Iran Irak buy am.
Ay nit yu bëri yuy génne àdduna. Bombardé réew, des milliers de personnes gaañu. Ay Lamine. May gisaat tuuti rek. Ah, Donald Trump moom dem ñoo bàyyi Sénégal yi bëri yu ñuy tourné. Waxoon naa l'histoire ma de raison. Donald Trump di dugg ci guerre ga nag, di yónnee ay missile di ko sànni biir Israël. Ah, ay waay Lamine.
Waaw.
On risque la troisième guerre mondiale. Ah Lamine.
La ilaha illallah. Ay ca.
Troisième guerre mondiale. Ay waay Lamine, lii moom doy na waar.
Maara di taali.
Troisième guerre mondiale. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Lamine, sénégalais yi bëri di jooy ci problème mu Dellu si waat fii ci réew mi, am ñu bëri ay pourcentage, waxoon naa la ko, ñu bëri ñu leen indiwaat. Ay waay Lamine, damaa gis lu doy waar. Kenn koo xam ne dañ koy jéem a indi, muy jàppanteeg policiers yi, jàppanteeg policiers yi, jàppanteeg policiers yi ba bakkanam di ci rot ci biir indi bi.
Oh. Allahu akbar.
Policier AS lañ ma lan mooy AS, luy AS, allahu akbar. Ay Lamine, rey bu gaaw buy am ci benn nit, ñu jàppante ñoom ñaar rek, waa ji yëkkati paaka di ko jam, muy dee ci saa si.
Allah.
Agression ay waxoon naa jeexoon na di xoolal mu ngay dikkaat.
Ak
Léegi xamala lañ faral wax naa la songaate. Léegi bureau Wave ak Orange Money yi nañ ut ay matuwaay seen biir bureau yi. Dama cee gis benn agence bi ñuy jàppante ba mu dee. Ay Lamine, nañ def attention de, réew mi nag fu mu toll nii dafa gën a rakkaaju si wàllu agression, te dama cee gis affaire yu doy waar yi si xew.
Waaw.
Musicien buy génne clip bu rëy, ñëpp di ci waxaat, clip bu neex, clip bu bees tàq.
Waaw.
Beneen woykat at beneen borom woykatam di am at ay jiixi ñaaxa at benn woykat bu siiw bi am problème ak benn footballeur, wax ci di bëri ba am kenn koo xam ne ne ko ci yoon affaire yoon. Accident bu mag buy am ci yoonu Fatick ba. Ay moor yu bëri di ci amaat.
Waaw.
Ay Lamine, Israël Palestine ma la xanaa la guerre de, ma gis benn sénégalais buñ cay rey nag, coow li naan xuru.
Ay cheikh bi.
Ay Lamine, problème la drogue, benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar juróom ñett, ñu siy jàpp kante bu bëri at ay faux billets.
Waaw.
Loolu mu ngi am du yàgg dara.
Allahu akbar.
Ay Lamine, kilifa gu mag ci wàllu aada ak kilifa gu siiw ci wàllu dund di génn àddina, Sénégal yëpp di nekk à deuil.
Waaw.
Ay Lamine, coow ak suuf, waxoon naa la ko de, benn ñaar ñett ñeent juróom juróom benn, coow ak suuf di amaat, réew mi yëpp di jógaat di ci wax, di ci jàppal tànk ab gox. Ba ci ma siy gis nag benn maanaam jaraaf bu ci dugg prison, jaraaf bu mag a mag a mag. Malaise, ab décès malaise bu gaaw ci nit ku siiw. Ah, kii feebar ba sonn, ñu koy yóbbu hôpital, mu dem rek di génn àddina, ba ñuy porter plainte hôpital ba naan dañ koo négliger. Arabie Saoudite, ah waxoon naa la fi ay jamono ne am na fa ay affaires yu fay xew de. Am na nag fan yi benn miracle bu xew ci booru Kaaba gi, ñëpp di ci waxaat naan lii moom lan moo xew ba lii yëpp di am. Coow bu mag buy am ci ñaari nit yoo xam ne ay célébrité lañ, ba mbir mi dem ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ci waxaat, ba ku ci ne di ci àddu ci say wax yoo xam ne fu muy mujjee ji du baax. Ay Lamine, nit kii na nag ku siiw la, ku nekk ci réseau mu lëmmati fam di génn.
Maara day taali.
Coow li waat ne xur, réseau yëpp di ko jàppaat at mariage bu neex. Ah bi de moom baax na, benn ñaar ñett ñett juróom. Am musicien bu ñuy takk ñaar lañ, kii dañuy takk kii tuuti rek takk kenn. Seen petit gàlle benn ñaar ñett ñeent. Ah seen petit am na xale bu ñu fay takk. Ah la mariage yaa ngi taxar naa si Zéco théâtre, benn Zéco théâtre bu mag nag buy génn àddina. Ñuy toogaat tuuti ba mu yàgg nag ñu gis ñaari nit yoo xam ne danañ am jafe-jafe ci wàllu feebar boo xam ne bañ leen di ketal si génn àddina lañu mujj. Ay Lamine, kii de animateur lañ ma wax, ñëpp naan bàyyi na ca télé baak télé ba bàyyi na kaak fay nañ ñaari fay, may gisaat animateur bi dem di jubóog ñoom.
Hee, réconciliation.
Ah lii de moom jubóog ah dina amaat de.
Juboo dafa xew.
Kilifa gu mag mu ngi ciy dox jàmm, serviteur bu mag buy defaat ab coow siris yi, coow li naat xurwaat, ñëpp di ci waxaat, muy am problème fraude bu ñuy jàpp ci yeneen mbir yoo xam ne ay affaire de sàcc la. Ah arnaque, ñu siy oo ab sëriñ bu mag boo xam ne sëriñu diine la bu mag, ñu koy oo ci arnaque.
E
Ay Lamine, toog tuuti rek ay kilifa diine bu mag buy génn àddina at benn ancien président de la république buy génn àddina.
laa ilaaha illa ayca.
Ay Lamine, at benn nitu diine, at nitu aada, at nitu politicien bu mag buy génn àddina, ñu koy évoqué di koy France, biir France lay génn àddina. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Loolee la cheikh bi tëjee tey, muy ay révélation yoo xamante ni mënee su la woon a ñàkk. Gis ngeen ni révélation yi tey, ah doy na daar te sama sëriñ bi naan wax naan alaa daw me na taqar naa si na, waaye tàng na tey. Ku ko seetaan jariñu ci, waaye ku ko seetaan bàyyi xel ni le marabout de tous les temps mooy wax, le marabout de sa génération mooy wax, waaye le marabout le plus dangereux moom moo wax tey. Reetaan na, yëngal na bopp bi, xam na li may wax. La ilaha illallah.
Macha allah.
Alhamdulilah la ñuy wax. Fii nag la ñuy yaar daal di wàcce kàddu yi, wàcce waat mbir yi. Sonn nañ, sonn ngeen, bég ngeen, bég nañu, ndax da ngeen a yàqamti woon génnam. Demande nationale la woon, tey génneel nañ leen ko, waaye dafay doon loo xamante ne du yàgg dara mu génnaat ci mbiri révélation. Ndax cheikh bi tey émission bi da ko bett, waaju ko, waajalu ko, weex bi, noir bi, code lañ ci def ba émission bi di ñëw ñu daal leen koy déconiquer. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.